Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàttee abonné bu fekkee gan nga si seen bi, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bu leen fàttee like vidéo bi ndax loolu dina si am solo. Ñu daal di ñëw nag dégtal leen ab vidéo bu ama am solo, nekk ay révélation, jàngat yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Comme ni ngeen ko gisee, Sénégal nag taw bi daal na fiy wàcc, mu nekk nag nawet boo xam ne daal nay door. Ñuy ñaan mu nekk nawet bu ànd ak xéewal te barkeel comme ni nga xam ne nag noonu la ñu ko bëggee. Moo ngi noonu inondation bi nga xam ne nag ñu ngi koy commencé nemmeeku comme saa su nekk heure bu nawet amee rek, surtout nag Dakar gi nga xam ne nag fa lañ gën a nemmeeku yooyee inondation. Mu nekk nag ay actes yoo xam ne gouvernement bu bees bi commencé woon nañ ko, comme bale bi nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko doon nañ ko woote. Mu nekk lu ama am solo, ñu gis si nag ay résultats yoo xam ne daat nay am ginnaaw ndox mi njëkk a wàcc si Sénégal. Dinañ si ñëw ak ay jàngat comme ni ñu koy defee. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi comme ni ñu ko waxee. Bu fekkee ne li ñuy def neex na la, nga daal di partager, like vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
État bi dañ leen jox budget boo xamante ne ci lañu war di fay mairie yi ñuy nettoyer, kon askan wi waruñu génn di nettoyer. Léegi loolu li ma ci bëgg tontu rek mooy askanu Afrique, wala ma ne askanu Sénégal, mën naa ni Afrique, mën naa ni Sénégal, askanu Sénégal wala askanu africain bi yëpp dañ leen war a jàngal civisme, dañ leen war a jàngal setal, ndax ñoom li ñuy tilimal état bi mënu ko nettoyer. Voilà, ñun nit ñi ñuul ñi, surtout nag ñun les africains, ñun nit ñi ñuul ñi maanaam dañoo bëgg tilimal, loolu xam naa ci dara. Parce que déjà même boo demee ci dëkk bi fii nii, fi nga xam ne fa la nit ñi ñuul ñi dëkk, tout le temps mooy gën a désordonné ñi nga xam ne fa fi tubaab yi dëkk. Loolu rek benn misaal la buy wane que ne nit ñi ñuul ñi ñoom ñoo gën a mën a tilimal. Mais il faut que ñu jàngal leen civisme ba nga xamante ne foo waay mënti nekk, foo mënti nekk, di nga fexe foofu set. Parce que boo xoolee réew ñëpp koy defar, xam nga loolu du waxi nit. Maanaam su fekkee da nga ne état bi daggal na leen budget boo xamante ne ñoom ñoo war di recruter nit ñi, ah wala ñuy fay mairie yi, su ko defee mairie yi ci boppam ñoom ñoo war di fay jeunes yi ñiy net ci nettoyage wala yu demee noonu. Bu dee comme ñun suñu état yi nga xam ne seen doole bëreegul, mais suñu defee journée boo xam ne dañuy nettoyer, mais loolu day gën a jàppandal liggéey bi. Te loolu dafa am beneen jàngale bu ci nekk. Jàngale bi ci nekk mooy ñi ngi jàngal nit ñi ni leen da ngeen war a set. Parce que comme ni ma ko daan waxee, nit ki da nga war a set ci sa dëkk, ci sa dëkk fi nga dëkk da nga fa war a set, da nga war a set ci sa bopp, ci sa ay yére, ci sa jëmm, ci sa lépp da nga war a set. Sa dëkkuwaay bi nga dëkk dafa war a set, sa koñ dafa war a set. Loolu buñ ko defee rek, Afrique maanaam yenn feebar yi ñu fiy dégg sax dina wàññeeku. Boo xoolee ñun déjà Afrique amuñu doole noonu comme tubaab yi, comme européens yi ni ñu amee doole. Suñu plateau médicaux yi, suñu plateau médical yi, boo xoolee suñu hôpital yi demeewul noonu, faj bi demeewul noonu. Voilà, léegi ñun ñoo war a gën a set sax tubaab yi, ñun moom dañu war a set. Beneen bi ci topp mooy côté West Africa, mooy Afrique de l'Ouest, muy côté ay Sénégal, mën naa ni sax Afrique, daanaka Afrique yépp dafa tàng. Afrique dafa tàng, te dëkk boo xam ne dafa tàng dafa laaj muy set, ndaxte tàngaay àndut ak salte, tàngaay ak salte ànduñu. Donc loolu mooy waral bu tàngee da ngay gis ay weñ, da ngay gis ay sax, da ngay gis lu bari ngay gis, te yooyu noonu day joxe ay jàngoro. Kon set setal moom dañ ko war a def ci askan wi yépp. Pas ñu naan nañu toog comme état bi dagal na leen budget boo xam ne dañu war a fay mairie yi ñiy setal dëkk bi. Ñëpp a war a setal dëkk bi, loolu joruñu koy xaar, ñëpp a war a setal dëkk bi. Tey exemple, xanaa xamoo leen ne dëkk bi buñ ko tabaxoon ay immeuble yu gën a rafet ci kaw suuf, immeuble yoo xam ne ay diamant lañ ko tabaxee wala ay or, Te dëkk bi setul, loolu mook zéro ñooyam. Tey boo demoon nga dëkk ci dëkk boo xam ne ay néegu ñax ñoo fa ne, wala ay baraak wala ay zinc, te mu set wicc, moo gën nga dëkk ci ay immeuble yu rafet rafet yoo xam ne setut. Kon set moo ëpp solo ay immeuble ak yooyu yëpp. Tey Sénégal tey bu setoon wicc, bu tawee ndox mi dem, kon Sénégal mooy dàq ci àdduna. Mën naa ne amul benn réew bu koy dàq, ndax Sénégal réew bu rafet la. Boo xoolee plan bi nu mu demee te tubaab bi sax wax nañ ko, ñu ne Sénégal fi mu nekk tey su fekkoon ne réew tubaab la, kon nit ku ñuul du ci mën a jot. Donc ñun dañu war a gën a set, set ci suñu bopp, set ci suñu jëmm, set ci suñu gox, set ci lépp. Set moom dafa baax, ndax am na waykat bu ko wayoon, waykat bu ni woon set setooy set, nit ki da nga war a set ci sa jëmm, set ci sa xel, ci sa lépp da nga war a set. Voilà. Waaye bu ñu nekkee naan ñii di gas, ñii di gas, ñii di suul, fu mu toll ni yàqkat yi nu mu bëree foofu dafa ëpp. Parce que déjà gis naa am na ñu ne fu mu toll ni am na ci ay pax yoo xam ne te ay xeer lañ ci sol ba mu fees, ay kii ay canal yoo xam ne dañ fay def ay pax, dañ fa sol ay xeer. Ah, loolu c'est pas normal. Dëkk boo xam ne bu ñii di gas ñii di suul, ah bu ñii di defar ñii di yàq, loolu dafa war a jeex. Ah, ñun fu mu toll nii Afrique dañoo soxorante, bari wax wax rek la ñuy def. Il faut ñu liggéey, ñii dañuy jóg di liggéey, ñii di yàq. Ba pare nag ñun bëgg dëkk bi avancé. Moo tax léeg-léeg da ngay sonn sax ci wax ji, parce que Sénégal daal doy na war. Maa ngi ziare ñëpp.
Jaa ngeen jëf, moo ngi noonu, mu nekk ay révélation yu ama am solo. Comme ni nga xam ne nag noonu ngeen ko déggee, Sénégal bu ñu bëggee mu avancé, il faut que nag ñun ñëpp ñu daal di si wëy, di si dox, di si wax, waaye tamit di si jëf. Ànd si nag liggéey bi nga xam ne gouvernement bu bees bi commencé nañ ko, door nañ ko. Li si ëpp solo te commencé nag mooy sax bale bi nga xam ne ñoo ngi koy faral di def, mu nekk nag lu ama am solo, nekk acte boo xam ne mën nañ ne lu ni mel moom gëj nañ ko gis si état bu Sénégal di teg yi ni mel. Li nga xam ne nag moo si ëpp solo mooy que ne ndaw ñiy def lu ni mel dañ see ànd ak xol bu sedd guy bu ñu koy liggéey, maanaam xol bu sell lañ koy defee ak bëgg-bëgg ak xel mu sell. Mu nekk nag loo xam ne am na solo lool. Li ñu gëm te jàpp ko mooy Sénégal moom ak lu mën di xew incha allah dina changer, ndax ñi fi nekk wute nañ ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi jëlee.